Man de li mu wax ne ànd naa ci ak moom Sofia.
Merci beaucoup. Mu ne.
Ah, ndax gis nga oto bi.
Waaw.
Ca buntu kër bàyyi lay jiite laa ko gaare. Wallahi caaro géej yéen ak may dégg. Ca buntu kër bàyyi lay jiite laa ko gaare. Mbedd mi day fees tell ak ay xale yoo xam ne ku ma ci diis soxla su ma ko mënee dinaa la ko fajal. Ñu bàyyi ba ma dugg ci biir kër gi.
Luñ ko def?
Ñoo ñuy toog ci buntu kër bàyyi lay jiite ak beneen buntu kër gi ak koñ ba. Dugg ci biir, ubbi oto bi, dagg batterie bi, dagg rajo bi.
Luñ ko def?
Ba léegi oto bi amul rajo.
Ay pap.
Barke borom Touba Mbacke, foofu ñuy toog ci buntu kër bàyyi lay jiite.
Loolu ñaaw na de.
Wallahi barke borom Touba, oto ba def
Ñaaw na.
Ay soo mën na nekk agresseur de, mën na nekk ñeneen de.
na fa 3 fan. Waaw, ñu jël batterie yi.
Daa ñaaw.
Voilà, Abdou Fall moo jënd batterie bi, Abdou Fall.
Daa ñaaw.
D'accord.
Abdou Fall disque et plateau moo jënd batterie
Léegi ñu continuer di jël téléspectateurs yi, mais papa, en attendant bëgg naa ñu dugg tuuti ci kër yi. Parce que lii ñaaw ci biti ci kër yi la commencé. Et ñu ne détruire son prochain.
bi.
Xam nga bu ñu nee son prochain sax mun nga xalaat sa xarit, sa dëkkandoo, ki nga xam ne ba ngeen gëjee bokk ni ñu koy waxee ca Adama ak Awa.
Waaw, ca Adama ak Awa, ku la sori.
Mais léegi ci biir kër yi da ngeen di bokk ak nit ndey ak baay, wala ngeen bokk deret bu jege lool,
Wallaahi.
Deret wala soow.
mu jege la lool ba sooy xalaat sax ku la def lu ñaaw, c'est la dernière des personnes booy xalaat.
Sa xel du ko.
Wallahi waaw, ndax dalay jege, dalay jege lool ci soow wala ci deret.
Loolu bëri ci société bi ba bëgg a dee. Nga bokk ak ndey nii ndey ak baay, mu yor yoroo nga ne nañ tolloo bi ko yor moom bu mu yorati.
Mu am iñaan goo xam ne yow da ngay dem ba yuuxu ne ndax maag kii ñoo bokk ndey ak baay, wala ndax man ak kii sunu ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay, wala ndax man ak kii ñoo bokk benn baay, wala ndax man ak kii baayam ak sama baay ñoo bokk benn baay.
Ñoo bokk. Wallaay dëgg la,
Tellement que daf lay bett, ndax da ngeen di bokk ci deret mbaa ngeen bokk cim soow. Mu lay def loo xam ne am na sax aw jàmbur ñoo xam ne suñ la gisee bokkook ñoom dara, ñoom attan nañ la xëcc fat la.
dëgg la de.
Ay jàmbur jur sa doom ci boppam, am doom fii, am doom fii, am doom fii, ñu dajale ci kër gi, nga tànn ci kenn, xool ko, ciblé ko, ciblé boo xam ne yow da nga koy def loo xam ne dafa naan ndax kii sama ndey la,
Ngay fay loola baayam defoon.
ndax kii sama ndey la. Nga xool ci kenn koo xam ne amulu la benn njariñ, su sa alal demee moo ko sàcc, soo jotee ak moom, moom lépp lu xew mooma nga jël ko fal ko, daal di koy teg ci kaw. Mu rocceeku di la jekkal, bis ñëw mu def la loo xam ne ñëpp doon ñu dóor seen loxo suuf, daal ne lii nan la mën a amee. Te lépp ci biiru bokk lay doon. Am na sax yuy xew ci biir bokk sax yoo xam ne suñ ko waxee sax billahi wallahi loxo mën naa dal gémmiñ. Am na yoo xam ne yuy am ci biiru bokk yoo xam ne jege ñoo ak mbokk goo xam ne am yu cay xew yoo xam ne suñu ko nettalee dina am ay saal yoo xam ne fii nu tollu tembe, wala ay néeg yoo xam ne, wala ñu jàkkaarloo ak poste téléviseur yi, aw ay sax mën na faa am. Ndax léeg-léeg gis-gis di am di daw di daw ba saagi xeex am ci biir saal yi. Ñaari yoon réclamé nañ ko bi doonoo fanaanee xeex ba bët set, ndax da ngay laal foo xam ne
Waroo fàllam.
sax du ma ñemee wax,
Ñu ñëw ci mots yi am ci biir kër yi.
du ma ñemee wax sax.
So muy entre frères et sœurs, di entre
Frère et sœur,
ñaari wujju, di entre yaay ak doom, parce que comme ni ko Benoît waxee léegi ci exemple mi, nee na yenn saay nga gis sa doom bu jigéen wala sa doom bu góor bëgganteeg nit lool, bëgg ko lool, mu leer na ni kii moom la bëgg, nga ne non non, moom moom la bëgg, mais man bëgguma ko, donc dinaa xar sama tànk tubéy def loo xam ne
ñaari wujj, yaay ak doom, mag ak rakk, mag ak rakk, mag ak rakk. Ah, defal
Yàq.
ñoom ñaar dinaa leen tekkale,
Dëddale leen.
déet, defal ndànk ba kii ba kan la bëgg, kan la bëgg,
nga yàq leen. Ñaari bëggante daal laa, ñaari nit daal laa wax ñu bëggante.
ñaar ñu bëggante, waaye kan? Dama ne d'accord moom nga wax, waaye kan la bëgg? Ndax xam nga boobu bul dugg foofu de.
Kam nit kam bëgg la bëgg, nit kam bëgg.
Kan la bëgg? Déedéet, déedéet, li nga wax yomb na la. Nit kam bëgg la bëgg. Yow da ngaa fekkee dara, da ngaa xëy rek bëgg, te ki nga bëgg xamoo kan la. Mais sa ndey xam na kan la, sa baay xam na kan la, say maam xamante nanu, sa nijaay xamante nanu.
Waaw, est-ce que yàq am na fa yoon? C'est-à-dire nga yàq doomu jàmbur juste pour mu bañ a àndal sa doom.
Pour mu bañ a ànd ak sa ah.
Sa doom.
Yàq.
Man de gis naa ay kilifa yoo xam ne taxaw nanu, seen doom dugg ci bërëb, nu ne ko allah kulli ali bakkaroo nga may suul fii nga dugg doo fi dëgg sa tànk. Sama dama ne sama bët may na ma loolu.
Waaw.
Mais du tere du tax.
La xewoon nag démb ak bërki démb du ma ci nettali, ndax man jàmm rek laa bëgg.
Mais est-ce que dina tax? Mais est-ce que dina tax jëf jooju baax?
Jàmm rek laa bëgg, man jàmm laa bëgg.
Yàq laa wax de, yàq.
Dama ne man xaw ma ci dara, xaw ma yàq li ma la wax. Ñii ñi ngi déglu, ubbil téléphone yi, ubbil.
Ubbil ay kilifa yoo xam ne jar nañu jàkk seen doom bëgg a dugg bërëb sàngam, nu xar seen tànk tubéy. Am ñoo xam ne sax seen ndey day bañ ba mujj loolee koy yóbbu yomal xayaam, ndax xam nañ lan moo tax duñ fa bëgg a dugg.
Lu ci ëpp na xeebel lay doon.
Man day xaw ma.
Lu ci ëpp xeebel lay doon.
Lii ma la wax lu ma xam la, waaye mën naa doon leneen.
Xeebel dong lay doon nag lu ci ëpp.
Loo xam ne sax ba dëy ba kenn du ko wax ci këru àdduna.
Xeebel rek ci am-am wala ci waaso.
Dama ne mën naa doon loo xam ne
Xeebel la kay.
Waaw.
dëy ba kenn xamu ko.
Du xeebel.
Doo fa dugg de.
Xeebel dong lay doon nag.
Ci cause yi.
Xeebel.
Déedéet, man waxuma xeebel.
Du ànd ak Yàlla,
Waa lan
Waaw,
du ànd ak
la
gis naa ñu am ba gi jël seen ndey ne leen ñoom ak seen alal ak seen yëf suur naa, sama doom
yonent ba. Waa kay.
ndax lan mu suur?
du dugg fii. Yow waxuma ak yow, gune nga,
Nga ne parce que
Waaw, dama lay laaj rek.
gune nga, li may wax xam naa ñi ñëgal ba ñuy dugg.
nga xeeb fa mu bokk rek.
Man de waxuma xeeb, dama ne waxuma xeeb.
Fa mu bokk rek ngay xeeb. Loolu dong la.
Xeeb mën na ca am, waaye jëf dul la jëfoon mën na caa am.
Du leneen. Bon, jëf jël la jëfoon ci yoonu ñaari bëggante yi.
Waaw, jëf dul la jëfoon.
Baal amul, baal amul.
Lu ci seen yoon ñoom.
Yow lan la yow?
Baal
Après
Pardonné nag.
baal amul.
Yow lan pardonné?
bàkkaar rek moo ciy topp.
Waaye yow soppal, waaye yow lan ngay pardonné? Am na yoo xam ne kenn du ko fàtte ci àdduna.
Si.
Eh, bu leen ma sot de.
Baale amul.
Ubbil téléphone yi yow Mabba.
Yàlla sax daf ñuy baal di.
Baale, baale.
Mabba, ubbil téléphone yi.
Waaw.
Ubbil, am na yu kenn dul
Jullit day baale.
Ne ko mu sauvé
fàtte. Ubbil téléphone yi Mabba.
Téléphone bi léegi lañ ko tëj, dañuy wax tuuti.
léegi lañ ko tëj.
Doon wax tuuti, mais lii di wax da ngeen maa bëgg a sërxal seen xool, ndax yéen ñëpp ngi wax ak man.
Non mais papa, bu la jaralee nga dem xaatim doomu jàmbur, da ngay bàkkaar, te bàkkaar bi Yàlla dana koy fay par force.
Lii ma leen di wax xam nañ ko, xam naa ko, ñoom ñëpp xam na ko. Ubbil ma téléphone yi. Waaw, ubbil téléphone yi.
Waaw.
Ubbil. Am na kër yoo xam ne am na ñoo xam ne ñemewuñ faa dugg ñaan jabar de.
Sophie, ayca. Lu tax?
Ah, ab góom la boo xam ne léget ba raaful ci këru àdduna te dootul raaf.
Waaw, mais bu mu tax nga yàq doomu jàmbur.
Daa war a raaf nag.
Waaw, yàq waaw, yàq bi la ñuy bañ.
Déet, yàqul man de, déedéet. Yow li nga tuddee yàq mooy déedéet, maanaam doo dugg fii, yàquma la, mais daal sama doom nga,
Ah, yow
Ah, dangaa sacrifier mbëggeel.
fii doo fi dugg. Sama doom nga, duma la may kii. Waaw,
Mbëggeel gi nag.
Mbëggeel gi nag.
dañ leen di dëddale, dañ
demal nga sëy, demal, demal,
Mais sax yow
leen di dëddale.
demal, demal, topp ko, sama yoon nekku ci.
boo ñàkkee chance ba
Demal, man mayewuma la, demal, demal.
sama maam yenu sa maam ba biir weex ñex ci suuf.
Xam
Waaw.
Lu ci seen yoonu sëriñ ñoom?
waa, xam waa, dem leen, demal
Lu ci seen yoonu suuf?
Jubóo bi sax daa baax nag.
nga sëy.
Ah,
Ñu def
Lu ci seen yoon?
Waa, demal nga sëy, waa, demal.
réconciliation.
Non, il faut arrêter, père.
Man daal nettaliwu ma dara, xaw ma xeex, xaw ma.
Arrêter.
te
Ci xeebeel lay doon.
Demal nga sëy. Waa, man waxuma
prof bëre dafa bëri
Du
xeebal de.
façon, ñaari géew la.
nekk ci Yàlla,
Mën nga daan
Lii ma wax dama ne
du nekk ci yonent bi,
fii tëj ko daan fee.
Waaw.
na
du nekk ci diine.
Jeex na tàkk
Sénégal jóg,
Ah.
que le Sénégal qui gagne.
Sénégal bi yóbboo ngeen jóg. Fii ma taxaw mënu leen ma fee déranger.
Du diine, du Yàlla, du yonent ba.
Waaw, mënu leen ma fee déranger.
Jullit yëpp ay mbokk lañ.
Lu leer laa lay wax.
Amul ku ko mën.
Aaya la.
Li ma gis laa wax te ay kilifa lay
Jullit yëpp ay mbokk lañ.
Waaw, basa basa.
doon. Waaw, doo dugg foofu de, doo fa dugg de. Waaw, bala duma la fa maye de, parce que borom Tuubaa Mbàkke, billaahi duma la fa maye.
Sophie, c'est une question pertinente parce que
Am na ñoo xam ne ñemewu noo ñaan, am na kër yooyu duñ fa dugg ñaan jabar de. Seen fukki xel ak juróom-ñett xalamu ko.
Lu tax?
Yow toogal, yow mu.
Mais père, yaa ngi mer.
Waaw, ndax damaa am lu ma xam, damaa xam, damaa gis, damaa fekkee.
Waaw,
te dox.
Góor ga nekk ci dëgg, taxaw nekk ci dëgg. Wallaahi barka borom Tuubaa, te ñooñu jeexalu nu dara. Damaa xam waaye bu yëngal sama xol. Yow kay su ñuy duggee attanu lan ngeen ragal ci ubbi téléphone yi? Li ma wax fàttewu leen ko, yéen ñëpp ak may sot. Ubbi leen. Man je suis calme dans la mesure où nu bàyyi ma ci sama jàmm.
Ayca son
Mais suñu waxee loo xam ne ab safaan la, du dëgg, nu bëgg koo defar, bëgg koo jubbanti, bëgg koo weng-wengal, du ma ko nangu.
yaa ngi sa jàmm.
Ni ngay calmer.
Kan?
Allez son.
Ni ngay calmer nii.
Oh déedéet, man kiiw ma.
Waaw, may leen. En fait, le seul problème bi am mooy man sa phrase finalité bi moo ma ci ëppal solo.
Ubbi leen téléphone yi rek, ndax damaa wax ngeen weddi ma.
Ndax dëgg la naam, fii ba àdduna am Sénégal gis nga ay nit yu wax samay doom du ñu sëy. Bu la neexee am na famille yoo xam ne dañuy wax loolu, mais xam lu ñuy bañ? Nga yàq doomu jàmbur.
Non, man waxuma yàq, man waxuma yàq, man may laa wax.
Mooy fin bi Safia wax et fa laay rebondir parce que am na ñu mu ko jaral. Dëgg la, tu as raison.
Sofia kat waxul loolu.
Non, Safia dafa ne yàq.
Sofia dafa ne lu tax doo ko may, loolu la wax.
Ah non, loolu yow la ko laaj. Man bi muy wax ak man dafa ne
Waaw kay, man la ko laaj, bul ma jaxaseeg ñi de, waxuma yàq de.
Mais danga maa bàyyil ma continuer sax, nga këf ma di wax lu la neex.
Waaw,
bon, man question
Mais yàq bi, mais finalité bi moo gën a tax ñuy wax.
waxuma lu ma neex de.
finalité bi mu ma wax.
Lan ndax sëyunu?
Waaw.
Waaw.
Ah, c'est lan la, bëgguma mu sëy foofu, du fa sëy,
Waaw, koo yàqal ki mu bëgg
Dañuy ko
du fa sëy, du fa sëy.
tamit yàqal nga ko àddinaam papa, nañu waxante dëgg.
Dama ne Ngoone Latyr dafa taxaw daal dina la joor, mu ne ah, mu ne ko doo dugg fenn fu dul ci sama xeet yi. Waaye la tax Ngoone Latyr dugaloon ko ca xeetam wa ba mu am ca Ndeela Ñabas keroog ba ñuy xeex déqale le 27 octobre 1886, gis na ko ku nekk daw na, ndax keroog taxaw na daan ne ah, tey du bisub dund, bisub dee la, ku bëgg sa bakkan jaaral nii nga dem sa yoon.
waaye yóbbu nañu ca Lat Joor. Ñu waxi Ngoone Latyr. Ay waay, c'est le Sénégal.
Keroog xam naa ci ñoo xam ne seen maam ñi ngi ci dëkk bi, ñi ngi fii ci biir réew mi, ñoo xam ne keroog seen maam daa wàññeeku bàyyi la joor ci toolub xare ba.
Waaw, lu ci yoonu sëriñ tey.
Dara waaw, danga may déglu ma eggale. Mu ne ana ca Ndeela Ñabas, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko dama laa ñeewantoo, benn nga ci sa ndey, ab càppaacoli nga, damaa bëgg nga dem ñibbi, ndax tey du bisub dund, bisub dee la. Ca Ndeela Ñabas xabar ni ko ci kaw fas wi, daal daanu ne ko bàyyi soo ma jurul wax ma ko.
La joor.
Mu ne ko mbaadu da ngaa ragal, ndax kanu gi ngay dégg muy dagg garab yi, demal nga ñibbi. Man de musuma jur doom ji ragal di tiit ba tax laa xabar ni ko ci fas wi. Mu ne ko déedéet bàyyi, samay nijaay piccum jolof su naawee nu jam ko, bala moo laal suuf nu jamaat ko.
Sama doom yi baay yëpp nekk nga tànn ma ci man ne ma naa dellu ca kër ga. Xanaa juróoma ma ne ko lii la ma sama ndey doon fàggul Ngoone Latiir ba tax mu ne ma naa jël ci sa néegub ndey bi ndax bisub tey xamoon na lu mu yàgg-yàgg dina ñëw.
D'accord.
Muru
Ak yeneen sunu demee ci diggante maam ci Yaasin Yaasin denn ak ay rakkam ca Kumba Kayre, Maali Kumba Kayre ak Sinka Kayre. Keroog bari xeex xasar na jàkkaarloo ak Birima, fa la Birima jëlee benn baat ba. Waa kër jaraaf al ndaw jóg taxaw, muy xeex bu méttee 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 boo xam ne doonoo wàññi Birima keroog.
Xam histoire.
li woo géej.
Dafa xam histoire.
Ak yeneen dafa am yu amoon. Am na yoo xam ne su ma ko nettalee ay wuréy mën naa am, mais du ma nettali.
Macha Allah.
Man jàmm rek laa bëgg ci réew mi, du ma wax.
Macha Allah.
Woowal benn géwél mu jóg taxaw, muy ab làmbeen ku dëkk dogo Falima wa Joor wala ku mu mën doon rek na ñëw rek taxaw dugg, mu am lu mu laaj ma am lu ma ko ca wax loo xam ne kenn du ko tudd.
Dëgg la Fall.
Waaw, ngir da ngay am looy bañ.
Sophie, dëddale
Mais yàq baaxul Aïcha.
Yàq lan?
dëddale.
Man waxuma yàq, man d'accorduma ci yàq.
Non, waaw, man ñun fa lañ nekk papa,
Man Sophie damay rebondir pour
Man yéen
fa lañ ne papa,
Sophie rek.
lan moo tax may taxaw di ko wax mu naan man lan moo tax ngay yàq?
fa lañ ne. Waa léegi ñun bàyyi ñu taxaw si yàq bi.
Doo sëy fii, doo fi sëy, doo fi
Waa d'accord ne léegi
Waaw, mais bul yàq
sëy.
may ñu taxaw ci yàq bi.
doomu jàmbur pour bañ a sëy ak sa doom Sophie Aïcha.
Man yàquma kenn, man yàquma kenn.
Maanaam dëddale dama koy méngoo ak xëm. Dëddale méngoo ak xëm, méngale ak xëm.
Danga koy méngale ak
Maanaam li tax nga ni bu mu la jaral nga yàq.
Yàq la.
Yàq bi mooy liggéey.
waaw xërëm.
Ah non, de loolu sax
Te loolu am na ñu koy def.
Mooy
loolu
Waa non, attention.
dëddale sa doom ak ki mu bëgg.
Dëgg la kay, waaw.
Dëddale dañ koy méngaleeg xëm. Conséquence bee grave parce que yéen a ngi ci inventaire bi de.
C'est ça.
Mooy boo dëddalee, boo yàqee, bu inventaire jotee li ngay fayeeku dana la metti lool. Mooy damay jël dëddale méngale ko xëm.
ah ba Kajoor de nee nanu ab taal su tee tàkk nu nekk nañ koy uppee,
Dëgg
Dëgg la, côté bu ne sax.
nu nekk nañ koy uppee.
xam nga lu tax ma wax ko?
Waaw, te xeex yëpp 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 ŋàbb ay kurpeñ moo ci gën a sedd.
Boo ko dëddalee dëgg la.
Léegi on allume les gaz, amatul upp de. Ay kii yoon noonu, ay
Ba
Waaw.
kajoor yoo upp noonu
Ma ne
yow laajuma la,
amatul de.
Parce que laisse-le tranquille.
yow laajuma la, man laajuma ko di man laajuma ko ndax yéen ñëpp contre ma, mais ubbil ma téléphone yi
Mais kat foofu kat moom on utilise les gaz maintenant.
mais bro dama koy bamtuwaat.
nit ñi dugg àttee pour sama bopp mën a féex.
Dama ne liggéey bu dul toj amul, ndax liggéey nit a koy def nit.
Xoos mu tàkk
Soo papa lim la wax waxi mag la de.
Li am à l'unanimité mooy li am à
Ah dafa xam nga
Lim la
l'unanimité mooy li Yàlla
ah
wax waxi mag la de.
bind doomu aadama du ci mën dara, mais lu doomu aadama bind mën na deñ.
ay mais yéen ñëpp xamut xeex yëpp nga ba ay kurpeñ moo ci gën a sedd.
Dama ne dëddale
Sofia,
Ñoom nañuy xeexee
conséquence bi mooy
nu nekk mën nañ koo
nu ñu mënee.
xëm ximmaliku.
xeexee.
Na nga am victoire rek.
Laa ilaaha illa na nga am victoire.
Moytul ñaar nit yi ngay dëddale.
Xeex dafa metti.
Kuy xeex?
Xeex xamal kañ muy tàmbali waaye bul xam kañ muy jeex. Waaw, xeex lu ne xaj na ci.
Waaw, bàyyi mbaay ba nga daaneel, boo daanelee
Ah, sa ndey na la doo def nangam nga ne dinaa ko def, sa baay ne la doo def nangam nga ne dinaa ko def, duma la dugal ci kër gi nga ne dinaa fi dugg.
dëgg la.
Dangaa xam lan la.
ba mu jaral la yàq.
Léegi mën naa wax.
Man daal li ngeen tuddee yàq suma fu sama yoon nekku ci, man yàquma.
Ah
Waa léegi mën nañ wax.
Man lii ma la wax moom laa gisoon démb ak bërki démb.
Waaw,
Waaw, gis naa ko taxaw waaye yéen
Mais papa da nga ne xeex kur fañ moo ci gën a tuuti.
mën nañ wax. Waaw, mën nañ wax.
waaw, bëgguma nettali sax, bëgguma.
Waaw, mën nañ wax.
Waaw.
Ñu wax d'accord.
Man kay terewuma kenn mu wax. Dem leen wax leen.
Maanaam ñaar ñi ngay dëddale.
Waaw, la ma tax nga dema accuser man ne dama laa
Papa tàng na tey nag.
déedéet, man tànguma.
Waaw,
Moom day jékki-jékki kii, waaw.
Sophie moo ci gën a dee.
waaw, moom bu inspiré wul day naqari deret.
Moom yi lay def.
Wallaay naqariw ma dara.
Bu inspiré wul day
Day jékki.
Su ma déggee lu dul
Waaw,
naqari deret.
dëgg.
su inspire yéen a ko tam miinul de. Gis nga bu background bi niveau baawee nii léegi nga teg moo xool ko, xool ko, da koy transformé, xool a xeex loo wax mu teggi.
Niveau lan?
Waaw
Dafa bëri feem.
Nan leen dem ba suba.
waaw, non, kon may ñu développé comme ça ñu mën a dem ba suba.
Ah, nan leen ñoo dem ba suba.
Waaw,
Waaw.
D'accord, waaw, d'accord, waaw.
léegi nañ développé léegi.
Yéen a fi des de yéen ñaar.
Man
Maag moom ubbi téléphone yi nag.
Yéen ñaar ba suba. Yéen
téléphone yi du tëj. Loolu mabba dina ma ko may, dina ma may nu dem ba xóot, dina ma may wa loolu. Waaw
D'accord, man mu demee ba ci biir moom dama lay
waa ayca Sophie nga ni.
waaw waaw, bee boo nga dem, waaw, soo demee ma toog.
pour que ma mën a avancer rek. Dama bëgg ne tey ñaar ñi nga xam ne waajur yi nee na leen bu leen sëy, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, mais li ñuy bañ mooy yàq bi.
Ah, mais am na.
Am na kay, li ñuy bañ mooy yàq bi.
Waaw waaw, ngay bañ doo sëy bërëb sangam nga ne de.
Xam lu tax ñuy wax li ñuy bañ mooy yàq bi? Dëddale doomu aadama moo koy def, te man lu ma gëm.